Bu fekkente ne nag da ci am benn wàll goo xam ne am na ñu ko fa jéem a ñu ko fa téye te ngeen bokk ci, mooy fii ñu nekk tey di réew mu mag ju ñu wax nañ ko fi sànq, di réew moo xam ne ñoom la Yàlla def ñu ëpp doole ci li ñëpp li ñu bari xam bokk. Ëpp doole moom mbirum Yàlla la, waaye nañu doole ci wàllu économie ak ci wàllu lu nekk. Kon réew moomu ay caaxaan yoru ko, ay fo yoru ko. Su fekkente ne nangu nañu lépp lu ñu nangu rek, bu ñooña defe na ci seen ñàkk fayda la wala ci seen ñàkk xam la. Xam nañu lépp lu fi nekk, képp ku fi nekk xam nañu bu baax la nga fi nekk. Loolu nag su amee bés bi ñu jox ko lislaam, jaare ko ci nun, ñu am fi loo xam ne mësul am, mësuñu ko gis bopp. Am na ñu nu ëpp alal, ëpp ñu lu ne, waaye may ñu leen lu demee nii, wala boo ko xëy na ñoo ko ñaanul, waaye mayewuñ ko. Kon ñun bu fekkente ne ñun lañ ko jox, kon nañ ko téye bu baax. Téye gi mooy nañ am bu baax xam li ñu xam, di garder suñu ay valeurs diine. Bu jotatee li ñuy def, nañ ko teg ci yar ko ci ak dal, ndax nag am réew la moo xam ne fexe rek saa buñ gisee lu ñu xamul mën nañu xëy soppi loo xam ne xëy na. Comme nag Yàlla def islam dafa nekk loo xam ne fu ne am nañ ko fa, te ñun lool ci lislaam boobu la ñuy yëngatoo, lu ñuy yëngu ci lañ koy yëngale. Kon dafa mel ne noo gën a am jafe-jafe di wattandiku bu baax fu nekk fu ab jam jëm. Kon xëy na danañ gën a wax, gën a wax état ay ñu lañ nuy wax ci diggante sénégalais loo xam ne lu neex a dégg la ci kuy dégg, waaye dégg nag ki koy def dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne buñ la waxee lu niru lu neex da ngay gën a laxasaaywaat, gën a fasaat, waaye doo daal di yëkkati ko rek def na yow def nga jeex na. Loolu nag lañ ci wax it, ku ne xam na ne ñoom du ñu ay nit yu ñuy influencé. Man meeg yéen ak yéen ñëpp ñoo yem ci ñoom. Kuñ ci gis ci loo xam ne lu dul noona la, da ngay xam ne yow kooko yow da nga jàpp ne yow rek lañ doon xool, fekk duñ defe noonu. Moo leen may ñu am doole ci àdduna bi ba mën a fat ku nekk te teewul ñuy dox seenu dox. Kon nag yëg nañ ne ñoom ci seen bopp wax nañ lu ne Sénégal yi am na fu ñu leen teg, ndax réew mi am na ñu bari ñu fi dugg ci duggin woo xam ne xëy na amul tegewul noonu ci yoon, waaye kenn umpu leen ci, ñëpp la ñu xam. Moo tax nañ fexe ba téye suñu bopp ci lépp loo xam ne day rafet, ndax ñoom it kat seen yëpp seen mbir kenn mënu leen cee contrôler ku dul seen bopp. Nañ fexe ba ñi nga xam dañ fee nekk ci te mu légal, nañu fexe ba nekk ci njub, bañ a dugg ci lu ñu war a dugg. Ñi nga xam ne tamit xëy na egguñu ci loola te ne fi, buñ dugg ci lenn lu dul buñ bokk ci buñ di coow di wax waxantu yóbbu leen ci fekk, ndax réew jàmbur la te état Sénégal lam ci man mooy ñaan ak yooyu rek, waaye mënul leen a wañ sooxo ci seen dara. Te ku ne xam na ne loolu état mënta toog di seetaan, bëggul ay njabootam ñu di leen toroxal, waaye am na loo xam ne bu fekkente ne egg na ak ñoom foofu, te Yàlla buñ fa egg. Buñ ko amee ci diine, Sëñ Touba ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak moom di ay këri diine, ñi ngi nuy bu baax këri diine yi fi nekk yëpp, ndax lii yëf lislaam la, lislaam moo ci am ndam, te ci ñun la ko jaarale, ci xeet wii la ko jaarale. Xeet wi nag, xeet wi nga xam ne moom lañ doon tuddi ñoo xam ne seen der lañ koy xàmmee, nañu xam ne lislaam daf leen a masa, dañoo mas a sowee lislaam fu bare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu njëkk a dem ci immigration, wala demu fa sax, waaye fi mu njëkk a yónnee mooy Éthiopie, te foofu nit ñi ñuul ñoo fa nekk, booba demagul sax Makka. Kon ñun am nañ ay valeurs yoo xam ne te ay valeurs rek moo taxoon mu wax leen ñu dem foofu. Kon ñun suñu nekkee fii, Yàlla def lislaam fu ne ñu sonal ko fa, nekkoon Europe, nekk ci àdduna bi am fa doole, fenn fu nekk ñu génne ko fa. Kon suñ ñëwee ba fii di fi ñëw am fi ndam, am ci barab yoo xam ne lañ ñooña ñawe woon sax Ni ñuy ñawee sax bokkul ak ñooña, ndax ñi kenn ku ci nekk xam nañ la, xam nañ la ngay def. Kon loolu nañu ko téye bu baax, nañ ko téye lislaam, téyel ko sunu diine, wante téyel ko itam sunu ay valeur, téyel ko itam loolu. Bu fekkee ñett yooyu yëpp jàpp nañ ne lii moo ko wane, kooku du ay loo xam ne lu ñu war a woyofal la. Comme na ñëpp ànd nekk benn te gën a xool, te ñu xam ne tamit nañu bàyyi xel ne réew jàmbur la te ko te dañoo am seeni loi, dañoo am seeni doxin. Kon lii nga xam ne am nañ ko muy bisu diine, nañu ñaan Yàlla mu continuer, nañ Yàlla ñaan mu continuer, ndax diine la. Waaye diine nag bu ñu ko dee wax mooy ki nga xam ne daf caa boole gëm ga. Diine waxuñu ko rek ñu di ko formaliser, di jóg ak a daw ak a wax, loolu du diine. Diine ci biir nit ki lay nekk. Nit kooku nag bu ci nekkee ci biiram, képp ku loolu ñor da nga ko respecté, ndax da nga xam ne mi ngi gàdde ay valeurs yoo xam ne valeurs yooyu moo tax nit mën a nekk nit. Kon nañu gën a sàmm loolu te ànd nekk benn. Waaye ñi fi ñëw di bees, di ay xale yoo xam ne dañu jaar ci ay métit, dañu jaar ci ay fitna, bu ñu defee ne fii da ngay ñëw alal xaalis jumtukaay la rek, du jëmukaay. Bul ñëw rek defe ne da ngay jël ay say saako wala say walis di jël di dem, déedéet, noonu. Sonn nga mën a def, sonn boobu itam bul ci yàkkamti. Boo ñëwee fu ñu la ne yam fa na nga fa yam, bul toroxal sa ay nun ñëpp ay Sénégal lañ. Kon fii buñ fi gisee yenn melo yoo xam ne dañ naan Sénégal la, nun ñi ñëpp kilifa yeeg noonu ak ña ci réew ma ak ñëpp ci lañ bokk, Sénégal rek la ñuy wax. Kon loolu kenn ku ne na koy sàmmal sa bopp, buñ def lu ñu warul def, buñ dugg ci lu ñu warul def. Ah, la ca desit moom wax nañ ko, kër yi ñu jox Sénégal it wax naa ko, kenn du influencer kenn, kenn mënu leen. Ñun saa buñ ñëwee depuis 13 at wala 4, dañuy dem ci ambassadeur ca ñoo ñuy wax, dañuy ñëw fii gis département d'État, ñu wax ak ñun wax yoo xam ne auto ñi nga xam ne ñooy kilifa yi àdduna yi nga xam ne ñooy la ñuy wax ak ñoom seen diggante. Waaye ñun la ñuy wax ak ñu nit mooy ci li ci ëpp ci yéen lay doon, wala lu jëm ci loo xam ne day nga xam ne bu ci nit loo xam ne jaral na ko mu xoolatul nit ka noonu lu mu so mu xool la ca biir nag. Kon yow mi fexeel ba waaye saa bu ne nga bëgg a wone loo xam ne ku la gis lay xeeb te xeeb ko yemale waaye ko ci boole. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax. Xale yi na ngeen dal, bu leen dugg ci ay ci kër bi di def yenn yi, bu leen dem fu ngeen nekk ci fexe leen ba bu ngeen ko defee nun ngeen ñun ñëpp noo ko bokk. Suñu leen xëy ñun ñëpp ñoonu lañ xeebandoo. Kon bis bi daal lool la, nañu ko téye, bu jotatee ñu gën a organiser tuuti, organiser jàmm. Sonn ngeen, xam nañu ko bu baax, seen alal, seen doole, seen lépp yéen ko ci def. Waaye nag nañ li téye bis bi moom nañ ko def. Li ci des defe naa ñi fi nekk di wax ci wàllu lu ñuy dimbalee muy waa BHS ak waa agence bi ak waa CAS, ñoo ñëpp ku ci nekk wax na loolu, wax na loo xam ne dañoo bëgg lu leen di dimbale. Waaye nag état la, du xaalis yoo xam ne dañ koy jël rek di ko tasaar di ko sànni. Jël leen yéen itam seen matukaay, fexe leen ba li ñu tuddi daayira ci tur wi moom bu dee ci alxuraan sax dafa doy waar, waaye ak nun ko déggee noonu nga xam ne mooy mbooloo muy dimbalante ci Yàlla, kooku alxuraan la. Loolu nag buñ ko yamale rek di dajale rek di yóbbu wala dara, kooku baax na lool, nañ ko ci def. Waaye nag nañ bàyyi xel fexe ba ñuy wutal suñu bopp dara dana mën a jur dara, jural ko fii wante jur ko itam ci suñu ñi fi nekk di ay mag, ñi fi nekk di ay ndaw te bëgg a toog foofa wala ñu bëgg a dem, lu ñu leen mën a dimbali dimbali itam buñ defalee seen yëfi bopp ci lay gën a am solo. Kon nañu organiser waat lu ngeen di def ci seen yëf, seen diggante ak Yàlla ak seen affaire, kooku seen diggante ak Yàlla kooku kenn du ci dugg. Waaye bu ngeen di def daayira itam boole leen ne daayira dafa war a am lu muy dajale loo xam ne ñu ñëpp ñu jo déggoo ca mbooloo ma, mën nañoo samp dara, samp ko ci Sénégal, samp ko ci fii, ba mën a ëllëg ak si biir ni ngeen di def ak di ko dajale di ko ne di jël ay loolu bu yàggee du mën a continuer wala te dana dem ba xaw a sonn ba kenn ku fi nekk bala ngeen fay jógee wala balaa yéen mag ñi fi jógee, ndax ay mag ngi fi woon, ay mag ngi fi woon, te am na ci ñoo xam ne jóge nañ fi dem Sénégal, bu ñu toogee sax weer du ñu am dépense wala at, te loolu lépp su ngeen ko teelu te fàggu day xaw a doy waar. Bu ko defee ñii bu boobaa dañu leen mën a gunge, ndax ñoom it gunge la ñuy def.
Banque daf lay jàppale, waaye du la jàppal. Loolu ñii ñi tam liñ yor loolu rek lay def ngir fokk ngeen am lu ngeen di tàmbali, teg ko ci fulla ak xam-xam, waaye teg ko ci itam ak déggoo. Bu ko defee loolu dana mën a doxal lu bari. Kon ñu ngi leen di gërëm, ñu gërëm, ñu wax ne ci kanam foofu dañ la wax ne heure bi na ko Pape Dramé waxee, 3 heures la ñu wax. 3 heures bu jotee nañu dem leen seen barab. Wante tamit lii benn bés wala ñaari fan rek la, yàggul. Kenn ku ne la nga nekk da nga koy bàyyi, ñu def ko defeen wu yiw, defeen dal. Bu ko defee ñëpp ñu, waaye bu fekk nga toog ba 4 heures nga ñëw, ñi ci des boo ñëwee kay jaar fa ca des, kay jaar fa ca des. Ngeen baal ma nag, man li may gis rek laa nag danaa mën a wax li nga xam ne dana am ay teq-teq. Sequñu ak yéen, sequñu ak yéen alal. Liñ seq ak yéen mooy jàpp ne liggéey lu koy def, te ñun suñ ñëwee war nañ leen indi dara loo xam ne luy jariñ la. Moo tax nañu fexe ba bis yi ñu organiser ko, bis yi kenn ku ci nekk jàpp ne yow yaa koy def. Fuñ ci dem ñu dal, fuñ ci dem te bàyyi yenn kii yi. Bu ko defee loolu ñu boo rek lañ ci amoon ci luñ jàpp ne lañ koo tàmbale. Bu ñu demee itam la ca des lépp ñu daal ñu ngi gërëm ñëpp nag, xam ne sonn ngeen, waaye li ngeen di sonn lépp ngir Yàlla rek la. Naaj bi ak yëpp, Yàlla na nu Yàlla fegal tàngooru ëllëg. Barke Sëñ Touba. Kilifay diine yi fi nekk yëpp it ak seen njaboot, ñu ngi leen di sant, di leen xamal ne mbir mi noonu ñëpp noo ko bokk. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, dear fellow Muslims, I would like to thank you and congratulate you for this day.